Bari na vidéo yuñ ma tàkk ak nit ñu may laaj ci mbiru vidéo Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi bi. Li ma ci wax suma jàngat la, suma xalaat la. Néew ma moo jub wala moo dëng, waaye loolu laa xalaat. Bi ci njëkk mooy weddi na tuuma ne den koy fay pour mu wax. Weddi na tuuma ne ku waxal Macky Sall den la fay. Loolu moom weddi na ko. Vi audioom bi dafa weddi loolu benn. Ñaareel ba, wane na it ne groupe WhatsApp yi ku ci yónnee vocal melal ni àddunaa ngi la tiim, boo rusee ñu gis ko rek bu ko ci yónnee. Loolu tam jàng naa ko ci. Ñetteel ba, bépp organisation politique xamal ne am nañu leen firte la ñu ci bokk, loolu it jàng naa ko ci. Juróomeel ba, jàng naa ci ne doomu aadama war nga di góorgóorlu ba li la war nga mën koo defal sa bopp. Boo ko mënul nga fexe jubóog say mbokk ba bu taxawee, bu nattu taxawee wala tiis ñu taxaw dend ak yow sa wet, ndax nit amul lu mooy mbokkam. Beneen ba ca des mooy jàngee naa ci ne booy ànd ak ay nit te sa intérêt rek tax te amoo foo jàpp, sa wax danga cay leble wala nga cay fay bor, te bu naqar taxawee rek ñu xam sa vrai visage. Beneen ba mooy en tant que man ak moom ci ay jullit, ci ay mbokk, maa ngi koy massaw di ñaan Yàlla jógal yaayam, te luñ ci mën financièrement dinañ ko def, incha allahu rabbi. Beneen ba ca des mooy mbokki doomu aadama yuy ndokk ak a sant Yàlla ne yaayam dafa feebar, àqi diwa ko doom, maa ngi leen di xamal ne Yàlla du Sàmba Paate bajaanam kenn. Mere naa diw, Yàlla defal ma ko lii, kooku du Yàlla. Su fekkee man suma yaay dem na àllaxira, su fekkee Ousmane Sonko baayam mu nga àllaxira, su fekkee président Macky Sall baayam mu nga àllaxira, yow mii di ko déglu ak di ko waxit di nga dee. Kon buñ nattuwu, buñ ndokkuwu ci nattub jullit, loolu ci critères yi gën a bon ci gëm Yàlla la bokk. Bañ ma dóoree Kaolack denn ak Cheikh Omar Diagne ma dal, tey maa ngi ci biti, mu ngi ci kaso, te amat naa suba ma nekk kaso mu nekk ci biti, ndax àdduna moom dund bu sotteeku lu ne xaj na ci. Kon neen bañ a ndokkuwu ci nattu jullit, te su fekkee ne ñoo bokk réew mi, moom àndut ak Ousmane Sonko, lu ko dal ñu kontaanee ko, kon bëggatuñ Sénégal. Benn intérêt la ñuy sàmm, te loolu du jàmm. Conseil bi ma am pour Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, comme am naa accès numéro am, bu ma ko waxee ci mbooloo naa fekk la. Koo mën a jot conseil ko ci mbooloo rek naa fekk nga, danga koy wax ci ron. Boo ko mënta jot nag mën nga ko wax ci kaw, loolu laa gëm. Kon ne Sénégal jéem a oyofal xol yi, te niñ jàppee Yàlla doonul ko de. Bu fekkee lu Yàlla teg doomu aadama rek àqi diw la, kon ñun ñëpp kenn baaxut, ndax ku ne am na naqar boo mën a wax ak boo mënta wax. Am na naqar bu dal sa ndey, am bu dal sa baay te mënoo koo wax. Neen ragal Yàlla